أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الإله maa ngi way jaloorey géej ga ca Mbaakol, kooka man lay bëgg a way. Bismil ilaahi maa ngi way jaloorey géej ga ca Mbaakol, kooka man lay bëgg a way. Muhammadu di aw turam mu càllaloo ci réewi Mbaakol, kooka man laa doyloo. Muhammadu di aw turam mu càllaloo ci réewi Mbaakol, kooka man laa doyloo. Mooy doomi maam Ahmadu moom maam Daraman, kile di góor kile kamat am kiimaan.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi ajmain, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi din. Wa radiyallahu an cheikhina Ahmad al Xadim, wa yashmalu alahu wa ahibaahu bi taamim. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, te di leen ziyaara, te di leen ndokkeel, te di leen nuyu ci nuyoo jullit ak mbokkum jullitam, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw la ñoo leen ziyaara bu baax a baax, te di leen ndokkeel, te di leen ñaanal jàmm, te di ko sàkku ci yéen. Di jiital ci nuyoo bi itam ak ziyaara bi alxalifa al aam li taifatul muridiya, al Cheikh Mahamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mahamadul Bachir. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom yàggal ko fi te dolli ko wéral ba li mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu àggale ko. Di ziyaara itam mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Jotaay bi nag li ko waral, sëñ Modou Mbaye Ndiaye junj na ko, muy di waajal bis bu daan amal di ci fàttaliku Sëriñ Cumbuleen Sylla Mor Yacine. Te ren incha allahu taala mu war a doon ñeenteelu yoon bi, muy quatrième édition bi. Ñu di ko defee ca Ndakaaru CICES, jàpp ko le 7 octobre, mu war a dëppoo ak samedi incha allahu taala. Sëñ Mbàkke Sylla di ko amal ca Ndakaaru. Loolu kon mooy li waral kon ñu def jotaay bi tey ngir waajale ko bis bi, ak itam fàttaliwaat nit ñi kan mooy Sëñ Cumbuleen ak taxawaay bi nga xamee ne amee woon na ko ci yoonu murit. Kon ñoo ngi dalal mboolem mbokk yi nga xamee ni ñëw nañ teew jotaay bi, te di leen nuyu, te di leen ziar, te di leen ndokkeel. Jotaay bi nag incha allahu taala sëñ Fallu dana def ab fàttali gu yaatoo yaatu ci kan mooy Sëñ Cumbuleen ak taxawaay bi nga xam ne amee woon na ko. Kon ñoo ngi ndokkeel mbokk yi fi teew yëpp, ndax njaboot Sëñ Cumbuleen ñëpp daanaka teew nañ, mënuma tudd kenn bàyyi kenn, waaye li ëpp ci juróom-ñetti doom yu góor yi nga xam ne Sëñ Cumbuleen amoon na ko ci ay góor, ñi ci ëpp seen njaboot ñëpp ñoo ngi ci jotaay bi. Kon ñëpp ko ñoo ngi leen tatagal te di leen ndokkeel ci jotaay bi. Waaye itam njaboot ak Cheikh Abdoulaye Diané itam teew nañ, sëñ Bachirou Diané ak sëñ Mout Diané itam ñoo ngi fi. Njabootu sëñ Massamba Kandi Bousso itam, sëñ Abdoul Khadir Bousso moom sëñ Alhaji Bousso moom sëñ Cumbuleen mi ngi fi. Njabootu sëñ Mbàkke Kandi itam, sëñ Abdou Khadir Bousso mu sëñ Bachir Bousso itam mi ngi fi. Di dalal itam njabootu sëñ ma Xujja Maram Touré, sëñ Madika Touré itam mi ngi fi. Sëñ Abdou Lahad mu sëñ Moussa Saliou itam yabal na doomi ndeyam muy sëñ Xaadim Silla, moom itam mu ñëw teewal ko ci jotaay bi. Waaye itam njabootu itam sëñ Abdou Mbacke Ridis, sëriñ Mamadou Fadil Mbacke itam mi ngi ci biir jotaay bi, agsi na fi. Ak sëñ Gaydel Lo moom tamit mi ngi jotaay bi, ak sëñ Mouhamad Touré moom it di sëtub sëñ Mor Fati Touré ak sëñ Mor Cham magi mag. Kon ñoo ngi tatagal ñëpp, di nuyu ñëpp, di leen wax ni bis bi bis la boo xamee ni ñëpp ñoo ko bokk, ndax sëñ Cumbuleen ni mu àndee woon ak mag ñëpp nekkoon ci atub sëñ Tuubaa doon fa liggéey, loolu rek mooy sababu sëñ Mbàkke invité bokk yi baax yi yëpp ñu ñëw teew ànd ak ñoom ci jotaay bi. Kon ñoo leen di nuyu bu baax a baax te di leen tatagal.
Ñu ngi jiital suñuy kàddu ci sant suñu borom subhaanahu wa taala, sant ko Yàlla màggayam, sant ko Yàlla kaweem, julli di sëlmal ci suñu sang sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal suñu kilifa Cheikh Ahmad an Abdul Xadim borom Touba, di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi ko fi nekkal suñu borom dolli ko yàggal, dolli ko wéral, ak mboolem njabootu Serigne Touba ak seexi Serigne bi yëpp ak mboolem yoon wi. Di ñaan itam suñu borom mu def jàmm ci réew yi àddina bi yëpp, rawatina Sénégal, defal ko borom réew mi, defal ko mboolem tarixa yi fi nekk yëpp, te Yàlla may jàmm mboolem kilifa yi ngànk lislaam. Di leen ndokkeel bu baax ci jotaay bi ci ndigalu sëñ Moustapha Rahmatu Sylla mi nga xam ne mooy nekk ci bopp njabootu ci la dana man. Ñu di ko ñaanal suñu borom Guddal aw fanam te wéral ay cëram te àggale ko ay yéenem, ak rakkam ju baax ji sëñ Aliyu Silla, ak mboolem ñi nga xam ne rek ñooy kilifa yi ngànk ci la dara man. Ñi ngi fii nag ci jataay bi taw fi ak suñu bokk yi nga xam ne ñooy bokki mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba te àndoon ak moom liggéey bi. Bokk na ci liñ ciy jiital rek mooy Serigne Cumbuleen sëñ Mor Yacine Sylla, ñu xam ne famille bi ko Yàlla boole ab famille la bu am solo, bu yàgg ci diine, bu cosaanu ci lu baax. Ndax wax nañ ne ñi ngi cosaanoo ci askanu Xuraysh, bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, askan wu tedd woowu. Ñi ngi jóge woon côté Yaman, ñëw tasaaroo ci àdduna bi, am ci ñu dugg Afrique. Ñi ci duggoon Afrique, soo demee Mauritanie, am na ci ñoo xam ne fa lañ nekk, am ñoo xam ne ña nga Mali, am ñoo xam ne ñi ngi Soudan. Nga xam ne boo xoolee sax diggante yooyu, da nga ci gis ay jeexital yoo xam ne day wane ne famille boobu ñoo bokk doonoon ay arab. Ginnaaw bi nag biñ jaxasoog africain yi, ci la seenu wëlbatiku ci askanu naar jëme ci famille yañ jaxasool. Boo demee Mali, am na fa ñoo xam ne ay sila sila lañ. Soo ñëwee ba ci Fuuta, am na ci ñoo xam ne fa lañ bàyyi ko ci baada suquuti imbratoriyat almaliya ci Tumbuktu, nga xam ne institut bu mag la woon, di nguur gu dëgër goo xam ne gu sampoon lislaam la, doxal ay at yu yàgg. Kere bi nga xamee ne maanaam empire du Mali boobu daanu na, ci la doomi soxna yu bari àndante dugg Sénégal, mooy sëriñ si sant Touré ak sëriñ si sant Diané ak sëriñ si sant Jaxate ak ñi sant Silla. Bi ñëwee ñoo ànd, ñooy bokk, ñooy jaxasoo, ñoo bokk di dikk di jëlante. Ba nga ni loolu moo continuer, ñu nekk ay bokk yoo xam ne benn famille lañ. Soo xoolee itam seen mission ci biñ ñëwee itam mooy jàngale. Ñoom ñooñu ma la wax ñëpp, ku ci sanc ab dëkk, daara nga ko sancee. Amul benn dëkk boo xam ne ci sant doomi soxna yooyu am na ci ku ci sanc benn dëkk lu dul ne ba nga koy sanc da nga ko gor ba mu yéwén, nga samp fa ay daara, toog fa ak sa njaboot di jàng ak di jàngale, say njaboot di la donnante ca loola. Kon ndonoy lislaam lañ fi bàyyi. Loolu moo tax famille bu mel noonu ci la sëñ Cumbuleen Cheikh Mor Yacine Sylla bokk. Bi mu ci bokkee ba noppi itam, mu def yitte ju kawe moom ci boppam, ndax way juróom mi ko meññ muy Sëñ Ahmadu Binta Jaane, ci sëriñ si nga xam ne su ëppoon mbooloo ci Kajoor la bokk ay jamonoom. Dañoo wax ne dafa bari woon mbooloo ba nga xam ne buur bi daf ko daa bàyyi xel. Am na benn bis benn buur bu mu jamonoonteel woon, ñu di ko wax ne ko Sëñ Ahmadu Binta Jaane de dafa bari mbooloo, te ab sëriñ ak buur maanaam daanaka ay wujj lañ, kon waroo ko bàyyi daal muy mbooloo mi di gën a yokk, war nga ca sàkk pexe. Buur bi nag am benn bis muy natt doole Sëñ Ahmadu Binta Jaane, mu woolu ko. Bi mu ko wooloo, mu dajale tund wi yëpp, ñi ko yaakaar ak ñi ko topp ak ñëpp ñi ko déggal. Mu def mbooloo moo xam ne bi mu génnee, dañoo xam dafa dox ba sori, am lu mu fàtte, waaye dafa wax ne am na lu ma fàtte ca néeg ba, ñii ne mbaxana la, ñii ne kaala la. Bi mu fàttee lool rek, ñu di ko jokk joklaate ba mbooloo mi maanaam daanaka ka ca mujj moo daw jële ko ci néeg bi, di ko jox joxlaate ba agsi ci moom te dëpp. Loolu mooy tegtale mbooloo mu bare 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 moo xam ne àndoon nañ moom topp ci ginnaawam. Bi ñu agsee ba ci buur bi, buur bi xool mbooloo mi, xam ne kii sóoru ko du ay wax, mu daan ne ko: "Ah, man kat dama la doon woo noonu rek, waaye sax deewu ma la lu bari." Mu ne ko nag ndonga nag kenn du ko woo te deewoo ko dara. Mu ne kon da ngay jox ndongo bi ab saraxam. Nga xam ne buur bi moo ne ci siiwe mucc ba mujj mu yëkkati alal ju bari jox ko, mu delluwaat. Kooku nag mooy way juram, jàngal mbooloo mu bari, jàngal na mbooloo mu bari, ñu bari génn ci moom. Wax nañ ne sax si Ahmad Bamba Sall mi nga xam ne moom lañ tudde Serigne Touba radiyallahu anhu, ci ñi jàng ci moom la bokk. Nga xam ne kon waaye juru Sëñ Cumbuleen dafa représenté woon ci lislaam taxawaay bu rëy rëy. Loolu moo tax moom Sëñ Cumbuleen, waaye juru wu jigéen tam soxna Yaasin Sylla la tudd, mi ngi dëkk ci fi ñuy wax bopp.
Kër nijaayam itam di ay sëriñ, di ay doomi baayam, nga xam ne ñi ko ëmb yëpp ay doomi soxnañ la. Waaye nag maanaam way juróom bu jigéen mi ngi bokk ci néegub géej, nga xam ne moog Lat Joor ay doomi ndey lañ, ñoo bokk meen. Famille bi falu ci Kajoor di nekk buur, famille boobu ñoo meññ way juróom bu jigéen. Loolu moo tax mu nekkoon doomi ndey ci Lat Joor, nekkoon koo xam ne ab géej la, waaye di ab sëriñ boo xam ne ku yaatu woon ginnaaw la ci liggéey lislaam. Mu gane àdduna nag ci année, ci à peu près ci année 1820 yi jàpp ay 18 wala 20, 22, digal boobu. Mag la, waaye teel a wattu alquran lool. Bi mu wattoo alquran nag, ci la tàmbali di jàngaleel way juram, ma magam sëñ Masila Maane, ñuy jàngaleel seen wayjur ba seen wayjur wàcc ab liggéey. Mbooloo mi daa dikk nag di ànd ak ñoom di jàng si xam-xam, daa jóge ci gox gu ne. Yaatug mbooloo mi ak bari gi tax na ñu xaaj daara ji ñaari daara spécialisé, jën daara ji ci jàngaleem xam-xam, magam sëñ Masila Maane yor ko di jàngale ak di joxe wird. Maanaam sëñ Cumbuleen Cheikh Mor Yacine Sylla yor xismu tahfiz bi, moom di jàngale alquran, ñuy mokkal ak di toppal ñi mokkal alquran ak di bind kaamil. Loolu moom mooy xusoos yi bi nga xam ne moom la jagloon di ko def. Loolu moo tax ci loolu lañ nekk diir bi Sëriñ Tuubaa di ñëw ci jamono, ci loolu la leen fekk. Lat Joor moo leen joxoon suuf, ñoom ñi ngi dëkkoon ci seen dëkku maam bi rek foofu ci la Daramaan. Lat Joor doon seen doomi ndey, foofu ñuy wax Cumbuleen, ay géej ñoo fa dëkkoon, bokk ci gawar Lat Joor Ngoone Latiir. Ba ñooña demee tuxu, suuf sa nekk fa tem dend ak ñoom, seen doomi ndey jooju di Lat Joor Ngoone Latiir di buurub Kajoor woo leen ne leen: ginnaaw yéen ay sëriñ ngeen te lii am ngeen ci àq, ndax ñun ak yéen ñoo ko bokk, te yéen bàyyee ngeen ñu cërub àdduna bi dem ci seen daara, kon suuf soosu dem leen ngeen jël ko, ngeen sumb fa la ngeen doon def ci la. Loolu baatu moo indi sumb, ngeen sumb leen fa alxuraan. Baat boobu lañuy wax naan ba mooy baatub wolof bi ci niñ koy nettalee. Sëñ Masila daal di jël dëkk ba, booba sëñ Cumbuleen yaatu na ginnaaw lool ci barke ak mbooloo. Mu ne kon yow mën ngaa dem wéele fa sab liggéey te sanc fa. Mu daat fay sanc diir bu gàtt, mbooloo ma bari fa lool ci Kajoor ak Bawol ak Saalum ak fu nekk la nit daal laxase. Ndax boo mosaa mokkal alxuraan te demoo daara Cumbuleen, doo am ijaasa ci Sénégal. Boo dem ba ca frontière Sénégal ak Gambie, am na fa ay sëriñ yoo xam ne ñu am ak jagleel lañ ci alxuraan, daanañ laxas di ñëw ba ci Kajoor, ba ci Cumbuleen. Am na sax ku ma nettali koo xam ne nee na Guinée mas na faa dem waxtaan fa ak góor, mu xamal ko ne ko moom laxasoon na ñëw Sénégal jàng si foofu ci la. Nga xam ne kon daara la woon joo xam ne génnoon na frontière u Sénégal, waaye territoire u Sénégal moom ci mboolem gox-goxaat yi ni ñu ko séddale woon ci Bawol ak Kajoor ak Saalum ak Njàmbur, fenn fu nekk la daa nit daa bàyyi ko ñëw ca daara ja, jànge fa alxuraan ba mokkal fa, wala nga mokkale alxuraan feneen ñëw di fa toppalu alxuraan ak di fa sampe daara. Ci marxala boobu nag, ci 1883 bi Serigne Touba di sos yoonu murid nekk ci Mbàkke Kajoor, la ko jiitu wax nañ ne Serigne Touba xamoon ne Cilla bu baax, daa fa ñëw ak di ñëw Cumbuleen. Am na ñu nettali ne diggante booba Serigne Touba wax na diggante boobu bi nga xamee ne Serigne Touba daana fa ñëw, ba mu fa daa ñëw te sosagutoon yoonu murit, booba daana am lenteeg moom, daa fa ñëw, ndax wàccukaay goo xam ne amoon na ko ci alquran ak it fonkoon goo xam ne fonkoon na ko Serigne Touba. Ndax Serigne Touba bi mu wooteegul yoonu murit tam, mboolem ñi am cër ci Yàlla ñëpp, buñ ko masaa gis dañ koy jox cër, dañ ko daa fonk. Dafa siiwoon ci nit ñi lool, aw turam dafa siiwoon bi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali di dund muy dund, ndax teel gum teel a ràññiku ak melekaan woo xam ne teel na ko mel te mag ñi kenn mënu ko fekk ci melekaan woowa. Moo tax bi mu wootee yoonu murit, ci la Sëriñ Cumbuleen ñëw jébbulu ci moom. Bi muy jébbulu ci moom itam, fekk na ko mu bokk ci mag ñi nga xam ne tey seeni at ñoo jiitu Serigne Touba. Ndax Serigne Touba am na ñu ko topp ñoo xam ne Ñenn ñi jiitoo nañ ko ci àddina lu man 20 at. Am na ñoo xam ne jiitoo nañ ko sax lu ëpp loolu. Ku ci mën a Cheikh Adama Gueye mage na sëriñ bi at yu bari yu bari. Cheikh Sëriñ Mbay Sarr mage na sëriñ bi at yu bari yu bare bari. Sëñ Tafsir Buubu Sule mage na sëriñ bi at yu bari. Sëñ Cumbuleen moom mage na sëñ bi ci zahir at yu bare bari. Ak ñeneen ñoo xam ne topp nañ sëñ bi, ñoo xam ne biñ koy topp ñoom toll nañ ci 50 at jàpp 60, te booba Sëriñ Touba amagul 40 at ndax demagul ci géej gi. Waaye loolu mooy tegtale ñooñu seeni cër yu ñu am ci Yàlla ak it tawféex yu ñu am, ndax yàgg ci lislaam amub cër ba noppi dajeeg borom jamono nangul ko te jiitu ko ci ay at, loolu tawféexi la ju rëy rëy. Ndax ab mënoon naa am ay gàllankoor yoo xam ne day nuru gàllankoor yoo xam ne day yenu maanaa te fekk ne maanaam du doon tawféex. Ndax ak mag rek daa doy gàllankoor, nekk borom barke doy na gàllankoor, amub juddu doy na borom gàllankoor, waaye bokk ci ñi nga xam ne marqué nga sa jamono itam, loolu doy na gàllankoor ci gis sa bopp. Waaye yooyu yëpp doxul seen digganteeg ñu ñëw jébbalu ci Serigne Touba, jox ko seen bopp. Moo tax bi mu jébbalu ci Serigne Touba nag, Serigne Touba da ko delloowaat ak wegeel gu rëy ak fonkeel, daal di ne ko kon saw sas ci liggéey bi mooy nga sax di jàngale ak di maanaam topp alxuraan ak di bind di andi. Loolu moo tax bi mu nekkee Touba da daa jóge fee mu nekk ci Cumbuleen li ñëw di bind ay kaamil yu bare bare bari. Loolu sax dañ koy nettali, am ñoo xam dañ ciy jaaxle ci ne sëñ Cumbuleen daana bind kaamil 8 fan ayu bis. Loolu bi mu jébbuloogul ci sëriñ bi sax loolu la daa def, ndax boobu kaamil alxuraan daa wus ko muul, dañ ko daa wecc ko noonu. Kaamil alxuraan ku ko masaa soxla ci sëriñ ngay dem mu bindal la ko, nga joxe alal ñu bindal la ko, waaye amutoon mool. Mool bu yëgul la xew. Booba nit daana da nga dem ci dëkk doo fa gis benn kaamil, ndax nit du am barke jëndub kaamil. Nit daana jàng alxuraan ba mokkal ko te du mas a amub kaamil. Booba dañ ko daa bind ci àlluwa ba nga mokkal ko. Loolu kon jamono jooju nag dañoo wax ne Ndar la daa dem wut fa këyit. Yàlla dafa barkeeloon alxuraanam njëkk muy gisee ak sëriñ bi, nit ñi dañ daa ñëw di rang ci moom. Da nga daa gis ñoo xam ne dañuy ñëw di ko jox façon alal ju nekk ngir bëgg am ab kaamilam. Nga xam ne wax nañ ne bu daa bind Yàlla da koo mayoon ci natale alxuraan noo xam ne day bind, maanaam xët wi da koy bind, jël xët wee, bindaat xët wee, jël xët yu bare bari, te bu wàññi ko waatee di toppaat xët wu ne lam ca war a bind la cay bind, te bu noppee du amu weex weex, du amu jaxasoo. Loolu ku mokkale alxuraan ne Fatiha rek moo ko mën a def noonu. Loolu moo tax yii saa daana bindu kaamil ba noppi kenn ci doom yi maas ko ngir yàkkamti goo xam ne maanaam daf ko daa yàkkamti ak kaamil yi soxla guñ ko daa soxla. Loolu sax ku ñu wax sëñ Ibra Xujja di xalifa sëñ Mandumbe Xabaan nee na ma yor naa kaamilu sëriñ Cumbuleen boo xam ne ci sëñ Mënu Xabaan laa ko doon ne, waaye doomam ji wax sëñ Ibra Bint bind na ci. Nga xam ne daana am yenn kaamil yoo xam ne mën na ko bind ba mu xaaj benn sëñ Masila àggale ko wala sëñ Omar wala kenn, wala mu bind kaamil ba noppi maanaam keneen maas ko ngir taxaw goo xam ne nit ñi dañ ko daa taxaw ngir barkeelu am bindam. Loolu lépp dafa gën a yokk bi nga xamee ne nag jaayante na ak Serigne Touba, te Serigne Touba seere ci moom seere su rëy, bëgg ko. Ndax bi muy dem ci géej gi da koo woolu ci Touba, boobu sëñ Omar Fati Xari la àndaloon, moo ko sayt, moo ko santu bañ agsi, mu jox ko ab kaamil mu ziyaare ko. Sëriñ bi xamal ko ne ko damaa bëgg kat loo bindati ci alxuraan nga indil ma ko, ndax daa am tukki bu may waajal, te kat lu ci nekk sama borom barke la ma ca xool te sama borom daf maa xamal ne barke bi alxuraan mi nga ànd ak yow. Yoon woowu mooy yoonam yu jege yooyu mu daa ñëw Touba lu baree bari. Saa yu ñëwee sëriñ bi jox ko këyit, bu àggee yi saa day dajale bind bam takku, mu ànd ak kenn ci njaboot gi ñëw fekk si sëriñ bi ci Touba jox ko ko, te boobu sëriñ Touba demagul géej. Loolu moo tax sëriñ Touba dajale ci ay kaamilam, kaamil yu bari, ay valise. Mboolem doomi sëriñ Touba joo gis, muy góor muy jigéen, maanaam boo xoolee ci ay tarika yi fi sëriñ Touba bàyyi tem doon ne ko ci sëriñ bi, la ci ëpp kenn ku ne am na ci sëriñ Cumbuleen lu dul benn kaamil ca la nga doon ne ci sëriñ Touba. Du doon benn kaamil, ay kaamil lay doon. Ndax mujjug sëriñ Cumbuleen lépp lu mu bindati sëriñ Touba rek la ko jox. Te loolu da ko daa jaamoo Yàlla, daan ko ko liggéeyal, daa ko ko tarbiya, waaye itam di ko jàngaleel. Sëriñ Touba bi muy dem ci géej gi bokk na ci dénkaane yi mu dénkoon maam Thierno. Am na ñu wax ne sax laata sëriñ bi dem la tànn lu man 40 ci ñi nga xam ne tey jii Kenn mënut a tudd seexi Sëriñ Tuubaa yi te doo leen tudd, te Sëriñ Amsatu Jaxate bu ñu ko ci tuddee mu doy, ak mbooloo mu bari ñoo xam ne tey jii daanaka ñooy seex yoonu murit. Maam Thierno, Sëriñ Tuubaa daf ko waxoon ne ko ñii waajal leen ñu dem ci sëñ Cumbuleen, bu ngeen demee foofu, bu ñu demee foofee ñu xalamu ca doomam ba, ndax sama borom a ko barkeel. Wax nañ ne loolu am na ku ma ko nettali, koo xam ne maamam ca la bokkoon, gis na leetar ba. Man Daaru Muxti, doomi sëñ Bass Anta Ñang wax na ma ne ma yor na leetar bi Sëriñ Tuubaa bindoon maam Thierno, ne ko ñooñee ma yebaloon, yooye ñooñee ma yebaloon Cumbuleen, man ngeen leen a jëli indi leen te tàmbali leen jàngum xam-xam. Nga xam ne ñooñe dañ faa dem ngir anam ak barkeelu ci alquran ak ëttam ba, ngir fonk ko Sëriñ Tuubaa fonk. Sëriñ Tuubaa daana wax ne tam ku fa jaar barkeel. Loolu mooy des ba naga ni yoonu murit, li bokk ci Sëriñ Tuubaa ak li ëpp ci seexi Sëriñ Tuubaa ak bunti kër yi Sëriñ Tuubaa yi, ñu ci bëree bari dañ fay jaar, benn ñu jànge fa ba mokkal, wala ñu jaar fa jàng ba noppi ñëw fa. Loolu ñu ko gën a firndeel nag te gën koo farataal mooy njaboot Cheikh Ahmadou Bachir gi nga xam ne Serigne Touba jaarale woon na fa Serigne Bachirou, Serigne Salihu jaar na fa, waaye rakki Serigne Touba yi ñett jaar nañ ca, muy Serigne Afe ak Serigne Cheikh Anta ak Serigne Cheikh Thioro, ñoom ñëpp jaar nañ ci ay loxoom. Mu doonoon koo xam ne itam Serigne Bassirou témoin na ko ci Minanul Baaxi Xadim, nee na Serigne Bachirou dafa wax ne Teeñ Tenoor ab buur la bu nekkoon Bawal, dafa doon joteeg sëriñ bi ak mbooloom lu bare bari. Booba seex ya fa nekkoon muy Cheikh Aliou Diouf Lambaye ay Sëriñ Babacar Ndiaye Cargaan, ñooñu dañ daa am ak ñoom ay jafeñ-jafeñ. Waaye buur bi ba mu demee ba mu jàgg xelam nekk ci tuubal murit yi lim leen di def, dafa ñëw ci Serigne Touba. Ñëw bi muy ñëw nag dafa laaj bokk yi nga xam ne ñoom la am, ne leen lan ngeen jàpp ne ba ma ko joxee Serigne Touba dana ma jéggal? Ca lañ ko xamale ne ko Serigne Touba de ku bëgg mbindum Serigne Cumbuleen la, boo fexoon ba dem ci moom, am na taalibeem bu mag bu ñu wax Serigne Cumbuleen, soo fexoon ba dem ci moom am fa ab kaamil, boo ñëwee jox ko Serigne Touba dana ko nangu, ndax du laal alali buur, waaye boo fexoon ba am fa ab kaamil dana ko nangu, te boo ko jégaloo dana la jéggal. Bi ko sëñ Basiru nettali nag dafa wax ne fashtara mushafan min al mudarris al kabir wal alam al sahir Mouhamad Yasin Sida al munfarid bi maarifati quran fi ayaamihi bi Mbàkke. Loolu wax mu daa dem wut ab kaamil ci sëñ Cumbuleen, jàngalekat bu mag bi, ki nga xam ne ku siiw la, koo xam ne ni mënee alquran kenn fekku ca, kenn fekku ca. Mu daal di ñëw jébbaloo ko Serigne Touba, Serigne Touba jégal ko. Serigne Touba itam seexi Serigne Touba yi ci bari xamoon nañ digganteem ak Serigne Cumbuleen ci cofeel gu mu am ci moom, ak it xertal gum daa xertal mbooloo mi ci ñu yóbbu fa seeni njaboot. Bari na ci kilifa yi ñoo xam ne seeni waajur jaar na fa ci seexi Serigne Touba yi. Bari na ci ñoo xam ne ginnaaw bi Serigne Touba làqoo, am na ñoo xam ne wéyale nañ loola di jël seeni doom di ko indi ci njabootu Serigne Cumbuleen ngir wéyale kàddu Serigne Touba googu. Loolu moo tax jagle gi ko Yàlla defal ci alxuraan dafa wéy ba ci ay njabootam. Soo xoolee diggante sëñ Mayib ak diggante sëñ Masila Faati Xari ak sëñ Sayar ak sëñ Omar Faati Xari ak sëñ Ibra Binta ak sëñ Madoon ak sëñ Moussa, ñoom ñëpp ku ci ne maanaam Serigne Touba seex yi nga xam ne defar na leen daanañ yebal seeni doom ci njabootu ñooñu. Ku ñu wax sëñ Babacar Mbooma Ndiaye nga xam ne seex la ci Saloum, bi mu demee gànnaar fekk Serigne Touba jébbalu ci moom, Serigne Touba daf ko wax ne ko boo demee Sénégal na nga dellu ci dëkk bu ñuy wax ci la Dramane ci Sëñ Ibra Binta. Boo fa demee, boo fa toogee 3 at tarbiyee ko, liggéeyal ko, bu la gërëmee te nga jàngaat fa sa alxuraan. Daane ko fekk ne wattu na alxuraan, daan ne ko ma boole la ak Sëñ Ibra Binta ma man alxuraan. Nga xam ne doomam moo ko nettali, maanaam ab sëtam moo ma ko nettali, daan ne man de ba fa sama maam di dem mokkal na alxuraan, waaye damaa xamul diggante mokkal ak man alxuraan lu leen xaajale. Kon man alxuraan mbirum biir la moo xam ne Sëñ Tuubaa moo koy yor di ko dénk ko sopp. Kon secret alxuraan Sëñ Tuubaa moo ko dénkaani ci la. Loolu moo tax ku mu bëgg nga jariñu ci seex yi ak ci doomi boppam yi, daf lay wax nga ne nga jaar fa barkelu. Sëñ Bay boobu moom bi mu fa amee 3 at, bi mu ñëwee rek Sëñ Tuubaa yeewi jox ko am mbubb, ne ko demal fa tolloog nangam ci sa dëkkub cosaan nga sanc fa. Dem naa fa bu yàggut, foofa am penc la, defar nañ fa jumaa, defar xabru ba, bari taalibe lool, am mbooloo mu ko gëm moo xam ne ak tarbiyaam ci Serigne Touba Sëñ Ibra lañ ko booleel mu tarbiye ko. Soo xoolee tey jii ñu bare bare bare, ku ñu wax sëñ Mor Basaka nga xam ne ku siiw la ci alxuraan te sell te baax, tey jii lépp lu mu am ci alxuraan mi ngi ko jëlee ci sëñ Masila Faati Xari.
Sëñ Omar Faty Khary mi nga xam ne itam moom la ab sëtam di woote bis bi, ku xaritu woon ak yoonu murid yëpp la, ndax ñoom doomi Sëriñ Cumbuleen kenn ku ci ne seex nga ci kanam sa baay, ñu ci bari ñi ci nekk mag. Ñi nga xam ne jóge nañ fi itam, seen baay jóge na fi ci 1904 la fi jóge, bàyyi leen fi, ñoo àndaat ak Sëriñ Tuubaa ba 1927. Ñu ci des amul ci kenn ku ci nekkoon ci ab gox te lu dul ne amoo woon ay taalibe yu bari, lu dul ne yoroo woon daara ju rëy yoo xam ne mbooloo génn nañ ci say loxo. Sëñ Omar Faty Khary mi nga xam ne tey jii ab sëtam mooy woote bis bii, Sëñ Omar Faty Khary Njool la sancoon, yoroon fa daara ju mag, amoon fa ay taalibe, gàtt fan rek moo am ci mbiram. Yàlla dogal itam ay njabootam itam xaw a gàtt fan, waaye moom ci boppam dafa njabootut, daanaka ay ñaari doom yu góor lañ ko xamee. Sëñ Mor Anta Sarr mi nga xam ne tey jii mooy maami sëñ Mbàkke mi, Njaareem la nekkoon, am barke lool, man alquran, am ñu ko yaakaar ñu bari ngir sëñ Touba. Sëñ Omar Faty Khary moomu xaritu Cheikh Mouhamadou Moustapha la. Bi Sëriñ Touba demee ci géej gi ak bi mu ñibbisee, dafa dajale njaboot sëñ Cumbuleen yi mu ñu juróom-ñaar ca Njaareem, mu bindiloo leen ab kaamil. Ñu bari nag dañuy jàpp ne kaamil ba ci kaamil bi demoon ci géej gi la bokk. Kaamil bi maanaa daalika mooy Njaareem la, ndax ña ca bokk dañuy ay tuut tànk yoo xam ne maanaam ku mel ne sëñ Moussa ak sëñ Madoune, bi sëñ Tuubaa dem ci géej, ñooñu feeñ am na ci ñu feeñagul jamono, ndax caatum sëñ Cumbuleen muy sëñ Moussa am tofoom 1903 la gane àddina, 1903. Loolu moo tax ak sëñ Madoune duñ ay mag. Ñoom ci sëñ Tuubaa, bi sëñ Tuubaa nekkee Njaareem ci lañ jébbaloo ci sëñ Tuubaa. Gëstu nañ ci ay gëstu yu wér yoo xam ne kaayil boobu Njaareem la xewe, mooy mujjug Sëriñ Tuubaa gi. Sëñ Tuubaa da leen a woolu ñoom njaboot sëñ Cumbuleen. Sëñ Masila it booba moo fi nekk, booba sëñ Madun nelaw, sëñ Mayib nelaw na, booba sëñ Masila moo ci mag, ndax 1920 la sëñ Madun, sëñ Mayib nelaw. Mujjug Sëriñ Tuubaa la itam ci at yu mujj yi. Sëñ Masila Faty Khary moo doonoon xalifa sëñ Cumbuleen, moo magoon ci njaboot gi yëpp, moo doonoon seen kilifa. Moom la sëñ Tuubaa woolu, sant ko ne ko damaa bëgg doomi sëñ Cumbuleen ñu bindal ma benn kaamil boo xam ne kenn du leen rax. Ñu bind kaamil bi ba mu àgg. Biñ ñëwee, Sëriñ Tuubaa ubbi kaamil bi, yem ci mbindum sëñ Omar Sylla, sëñ Omar Faty Khary, yem ci fi ñu wax Gafuur Rahim, innahu huwal Gafuur Rahim, ci la yem. Sëñ Tuubaa daan ne leen: ndax xam ngeen li sama borom di wax ak yéen ci kaamil bi? Ñu ne ko: ah, xanaa Mbàkke ngeen laa ñu ci. Mu leen: sama borom dafa wax ak man ci kaamil bi ne yuuxu dana ji ba fu ñu ko fooge woon, mucc ngeen ci ak képp ko aju ci yéen, waaye sama ndigal ak yéen mooy ngeen saxal ma ci alxuraan. Loolu moo tax sëñ Tuubaa fonkoon na leen lool. Koor gu jot daf leen daa woolu, jox leen ay tiraanga, waaye fuñ fa masaa daje, njaboot sëñ Cumbuleen, fuñ fa masaa benn mat benn wala ñaar, Sëriñ Tuubaa day yëkkati ndab loo xam ne kenn du leen rax, jox leen ko ñu ko jëfandiku. Mu wër leen, Sëriñ Tuubaa da leen wër, daana li ñuy def nii xàmmeewu ma ko ñuy jàng alxuraan. Loolu Sëriñ Saliou moo ko nettali, Sëriñ Cheikh Fatma Sylla moo ma ko nettali. Nee na dafa am benn bis sëñ Saliou mu dem di ziyaare sëñ Saliou, tase fa ak aji soxna Jaxate, doomi soxna Mbendo Ngaabu, mu jox leen añ, daa di wër ndab li. Aji soxna di tooñ sëñ Cheikh naan ko: sëñ bi de, Cheikh Sylla lekk na añ bépp bàyyi ma. Mu ne ko: ah, yow de Cheikh, bul wax dara, ndax yow de sa maam yu baax yi, Sëriñ Tuubaa bu leen masaa dajale danaan bu leen kenn rax, jox leen ndab, te it bu ñuy jëfandiku da leen di wër. Te ca biir loola sëñ Saliou ba mu leen joxee ndab la wax na ba wër leen dem, te fekk ne booba da ko doon barkeeloo ci li sëñ Tuubaa doon def. Kon moo tax ñu tënk foofu, xam ne sëñ Cumbuleen kenn la ci seex yi nga xam ne bi mu ñëw ci sëñ Tuubaa dafa indaale ak ceex, ndax ceex mooy ku mbooloo topp. Te moom ba muy jébbalu Sëriñ Tuubaa, diggante askan wu yaatu aw tund ñoo ko toppoon, ñoo ko topp, ñoo xam ne mooy seen sëriñ, moom lañ yaakaar, moo leen jàngal ñenn ñi, ñenn ñi ci moom lañ jébbalu. Moo tax bi sëñ Moussa Ka di wax ne keroog la daam tasaare daara Cumbuleen, sëriñ ba jébbalu ne gaaya nangu leen, am mbooloo la yoroon mu dul jeex. Dafa am ci ñu jébbalu Sëriñ Tuubaa ci yoon wi ñoo xam ne dañoo ëndaale mbooloo. Ñooña sëriñ Jéeri waa daan sugg ci la bokk. Bi muy jébbalu si dafa àndaale mbooloom ak i taalibeem ak i doomam, jébbal ko Sëriñ Tuubaa ci njëriñ. Cheikh Aliou Seck Waanaar ba muy jébbalu dafa àndaale mbooloo, nekk waliyu kaamil. Sëriñ Cumbuleen bi muy jébbalu si waliyu kaamil la, koo xam ne wax nañ ne am na ku nettali ne maam Cerno ko nettali, nee na xutbaan yetu gi jaar na ci loxoy sëñ Cumbuleen. Te Sëriñ Tuubaa képp ku mu seeral ne barkeb alxuraan nga ci say loxo, si Sëriñ Tuubaa di dund ci kaw suuf, yeneen wàllu yi di dund ko, loolu tegtal na ak xutbaan ya. Te loolu mooy njëkk Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi. Kon cër yi daa jaar ci loxoy góor yàlla yëpp jaar na ci ab loxoom njëkk muy jébbalu ci sëriñ bi. Waaye Sëriñ Tuubaa la kenn xamut lu mu doon, ndax koo xam ne noonu lañ àggee ci yàlla, ñu mel noonu wàññi ko ñëw gisaat ci yow lu leen jommal, Ba jox la seen bopp. Ko loolu moo mën a yéem, moo mat a yéem ci Sëñ Tuubaa. Te wax nañ ne Sëriñ Cumbuleen, Sëriñ Tuubaa daf koo bëggoon lool, waaye Sëñ Cumbuleen dafa bëggoon Sëñ Tuubaa. Ku ñu wax Sëñ Jaxat kat moo ma ko nettali, nee na taalibe borom Gaawaan la, baayam xamoon na Sëñ Cumbuleen. Nee na Sëñ Cumbuleen ba masaa toog ak Sëñ Tuubaa day mel ni kuy macc sukkar, maanaam di mel na luy taxamtiku. Benn bi sëriñ bi ne ko sëriñ, sëñ bi sëriñ la ko daa wax, ne ko sëriñ, ana lii ngay def, loo ci jublu? Mu ne ko dafa def ne bu ma toogee yow, maanaam su may wanaasu day mel ne sukkar lay wanaasu, ngir yëggum am ci moom. Sëriñ Tuubaa ne ko loolu de li ko def mooy sama borom ci boppam daa jël sa jëmm tàbbal ko ci sama biir, maanaam loolu moo tax boo toogee ak man ngay yëg li ngay yëg. Kon loolu Sëñ Cumbuleen li muy rëy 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 maqaama, li muy sell sell, li muy baax baax, bi mu jaxasoog Sëriñ Tuubaa yëgaat na ci boppam dolli ko goo xam ne yëg na ne jaxasoog Sëriñ Tuubaa moo ko may. Te loolu Sëriñ Tuubaa bi sëñ Modou Asta jébbaloo, Sëñ Tuubaa daa def seere bu mel noonu. Dañoo wax ne sëñ Modou Asta Jaxate bu masaa tëdd ci njoowaanam gi, wéeroo genn wet, bala moo benker ci tànkam, bu waxtu julli jotu dana fi tarib kaamil. Bu benker ci ay tànkam, safaanewaat boppam ci geneen wetu gam tëdd wutoon, féetale tànkam fa mu féete wutoon. Maanaam bu dee waxtu guddee wala muy waxtu timis wala lu mën a doon, maanaam dana sosaatub kaamil te borom mu bàyyi daa àgg. Loolu moo tax bi mu jébbuloo Sëriñ Tuubaa na ne ko yow de suñu borom boole na la ci jëmm yi nga xam ne am nga ci Yàlla loo xam ne boo daje woon ak man jamono te joxoo ma sa bopp it du la wàññi dara ci ëllëg te da nga fa amu cër. Waaye daan ne ko bi nga jébbuloo ci man nag, jébbalu ci man dana la may loo xam ne nag amoo ko woon. Loolu moo tax Sëñ Cumbuleen mii ci ñooñu la bokk. Jébbalu gi mu jébbalu ci Sëriñ Tuubaa dolliwaat na ko martaba, dolliwaat ko garaat. Ndax sëñ Masamba Kanni Buso di maami suñu sëriñu Buso si fii fi sew, sëñ Maram Buso moo nettali, nee na doomam moo nettali, nee na maanaam sëñ Sawru Silla moom moo ma nettali loolu, sëñ Maram Buso ko nettali. Nee na am na benn bi sëñ Tuubaa toog ak sëñ Masamba Kanni wala sëñ Mbàkke Kanni, kenn ci ñooñu. Sëñ Ibra Binta ñëw siyaare si fa. Sëñ Tuubaa ne ko Ibrahima day sa wajur wa alxames gi jàll sama borom wan na ma ko. Daan ne ko yaram ma dafa fees dell ak arafi alquran. Daan ne ko araf bu nekk sàllaaw suñu borom mbubbi wurus la ko ràngal ci aljanna. Sëñ Ibra mel ne ku ab dënnam rëcc, mu wax ko lu sëñ Tuubaa wax ko lu rëy ci jëmmi sëñ Ibra ji. Daan ne ko xam nga lu sa baay lu ko may looloo? Mu ne ko ah Mbàkke, xanaa nga laabire ñu ci. Mu ne ko jox gi ma jox ak mujjam looloo ko may. Kon nga gis ne Sëriñ Tuubaa moom meneen mbir la moo xam ne fii jamono toll tey, ñi nga xam ne tàmbali nañoo wane lu bees ak di dugg ci am njàngaleem Sëriñ Tuubaa ak di sikkloo nit ñi, warees na leen a delloo sil kàngam yi njëkkoon a tudd topp Sëriñ Tuubaa ci ngay xamee Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa sax waxtaan wi ñu koy waxtaanee naan nañ ko kennal ak nañ ko def nangam ak loolu, fiñ mën a gën a xamee Sëriñ Tuubaa mooy nañ leen nettali ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa, ndax ñooñu duñ ay como, ñooñu ay kaang lañ, ñooñu ay wàllu lañ, ñooñu ay boromi barke lañ, ñooñu soxlawuñ woon a dolli ko fenn. Li xew léegi nga xam ne tey jii koo gis buy dem ci barab dafa jubloo lu mu def ci poosam wala lu mu dolli ko daraja. Ñi toppoon Sëriñ Tuubaa bu dee daraja ko wilaaya xam-xam, loolu dañ koo feese woon dell. Waaye biñ gisee Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa Yàlla jox ko jamono mu yenu léppi suñu borom, doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëw topp ko, jàppale ko ci ab mission am, jël seen doole, jël seen xam-xam, jël seen daraja, sacrifier ko ci yoonu murid pour yoonu murid taxaw. Ñooñu ñoo mat a fàttalee. Loolu mooy wane dëgg gi nga xam ne wooteb Sëriñ Tuubaa dëggu na ko. Loolu mooy wane itam piire gum piire. Loolu mooy wane itam ne mooy yoon wu jub wi, mooy yoon wu baax wi nga xam ne ku ci jaar juumoo, ndax ña la ci jiitu woon ñoo la fuuf ci xam-xam, ñoo la fuuf ci doole, ñoo la fuuf ci barke, ñoo la ëppale wilaaya, ñoo la dàq jaam Yàlla, ñoo la ëpp lépp. Te dañoo nangu woon womat Sëriñ Tuubaa ci nekk ci ay loxoom, waaye jël lañ amoon lépp sacrifier ko ngir yoonu murid taxaw tey. Kon ñi ngi lay sant sëñ Mbàkke ci sa taxawaay ak sa yitte. Na nga góorgóorlu baax a baax. Li wax dëgg Yàlla ñun kontaan nañ ci, ndax ku mel nii ku ko am war ngaa def ay jéego ci wane mbiram, wane ab liggéeyam, waaye itam taxaw nag ci yokk xam-xam gi nga xam ne moom la doon def. Waaye itam digganteem ak Serigne Touba ak seexi Serigne Touba itam ak ànd bu rafet bi nga xam ne moom la doon def, contact yi nga def ci say nawle boole leen ci mbir mi, loolu itam wane na ne yaa ngi jéem a jëmmal relation yi nga xam ne moo doxoon diggante Serigne Touba ak yoonu murit. La ci des nag, te loolu la ñuy mujjee, mooy ñu fexe ba Sëriñ Cumbuleen li mu fi bàyyi am continuité. Continuité ci wàllu ruux mooy jub gi fi war a nekk, nekk fi, xam-xam bi nekk fi, bëgg Sëñ Tuubaa gi nekk fi, liggéeyal yoonu murit nekk fi. Te ñun am nañ aw sas, mooy liggéeyal yoonu murit ci ëttub Thillé Dramane. Li leen Sëriñ Tuubaa sas mooy sama ndigal ak yéen mooy ngeen saxal ma ci alquran. Kon nañ sax ci jàngale alquran ak xam-xam. Leneen lu ci waaye mën a nekk lu bokkut ak loola, na doon loo xam ne da nga koy wute doole ngir sàmme ko li fi sa maam bàyyi. Yoon wi ñëpp mënuñoon jaar ci wenn xal rek, waaye ñi jàngalewut te am rek yuy jàngale wala ñu am mbokk yuy jàngale, nañ jàpp ne ñoom ñoo leen fa toogal. Su ko defee ñay dem di liggéey itam ak wuti, ñoom itam ñoo toogal ñooña fañ nekk. Ñu sàmm ndono li, sàmm Thillé Dramane, sàmm njabootuk Sëriñ Cumbuleen lañ fi bàyyi, ñu fas yéene koo jëmale kanam, jëmbat ko. Li fi sa maam bàyyi, Sëñ Omar Fati Xari, nga continuer ko, ndax relation yu bari la amoon, xarit Cheikh Moustapha la woon. Kaamil bii nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa binduloo woon sa juróom-ñaari maam yooyu, ci loxoom la mujj ginnaaw Yàlla, ndax Cheikh Mouhamed Moustapha biñ séddoo téere Sëriñ Tuubaa yi, moom moo féete woon kaamil boobu. Waaye benn bis la ñëw siyaare si Sëñ Moustapha, mu ne ko dinaa la jox loo xam ne day maag yow rek ko mën a am. Daan ne ko kaamil ba nga xam ne moom ngeen bindoo loon Sëriñ Tuubaa day, te Sëriñ Tuubaa defaloon leen ci lem leen defal, danaa la joxaat xaaj ba, nga jël benn ba, ma jël xaaj bi. Tey ji benn xaaj boobu yaakaar naa mi ngi ci kër Sëñ Omar Fati Xari. Te loolu diggante ma Cheikh Moustapha moo ko may. Xarit Sëñ Mandumbe la woon, mboolem seexi Sëriñ Tuubaa yu bare bare ay xaritam lañ woon. Moom itam la Yàlla njëkk a may Sëñ Omar Fati Xari, la Yàlla njëkk a may doom joo xam ne sëtub Sëriñ Cumbuleen la, bind kaamil jox ko Sëñ Tuubaa. Loolu Sëñ Omar Fati Xari moo ko njëkk a am, muy Sëñ Mor Anta Sarr mi nga xam ne moo jur sa waajur Sëñ Moustapha. Kere bi mu ko bindee te du mag, di tuut tànk ba rafetal alquran ak mbind lool, moom Sëñ Mor Anta Sarr, Sëriñ Tuubaa dafa summi am mbubbam solal ko ko. Loolu doy na sëkk garaat. Kon góorgóorlu leen ci jéem a jaamu Yàlla, liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xam-xam, gën koo bëgg, nekk jàmbaar joo xam ne da ngay firndeel say jéego ak say yitte ngir liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ak sàmmi ko liggéeyu mag ña. Ñi ngi sant ñu fi teew ñëpp, di leen gërëm, di sant bu baax a baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi, yéeneem ci lislaam ak ci xam-xam lépp lim ci sumb, Yàlla àggaleel ko ko te ñu ànd koog moom. Hada wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Di leen ndokkeel bu baax, di jiital nag ci nuyoo bi ak ziar bi kilifa gi muy Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo toog toogaayu Cheikhul Khadim, di ko ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala mu may ko mébét ya mu yàgg am ak mébét yi mu am ak ya muy am ci kanam yépp, suñu Borom may ko ca lu kawe njortam. Loolu yomb na suñu Borom, Yàlla na ko Yàlla def. Di ñaanal mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, suñu Borom gën leen a dëgëral. Di ñaanal seexi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, bokkoon ca saabixuunal awwaloon minal muhaajiriin, na ko Alxuraan waxee woon, nga xam ne daanaka ñoom ñoo taxawaay taxawaayu saxaaba yi, defoon li ñuy tuddee intishaaru daawa, yaatal woote bi ba mu yegg fa mu war a yegg fépp. Ñu ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala Yàlla fayal ñu leen te dugal leen ci ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngërëmal Cheikh al Xadim. Njaboot gi ñu fi bàyyi it, suñu Borom gën leen a dëgëral ba mébét yi ñu am ci liggéeyal ko seen maam yu baax yooyu ak sàmm seen ndono ya, Yàlla gën leen a dëgëral. Di jaajëfal bu baax nag Sëñ Mbàkke Sylla mi nga xam ne moo initié bis bu mag bi, nga xam ne bis la boo xam ne daanaka mën nañoo wax ne mbooleem mag ñu baax ñi nga xam ne àndoon nañu ak Sëriñ Tuubaa, ñoom ñëpp, kenn ku nekk ci ñoom mën ngaa wax ne Sëñ Mbàkke liggéey bii mag ñooñu tàbbi nañu ci biir, ndax ndono la loo xam ne ndono lu rëy la, te képp koo xam ne dundal nga ndono loolu, kenn koo ci dundal ci mag ñooñu, mën nga ne dundal nga mbooleem mag ñooñu ñëpp. Sëñ Mor Yacine Sylla, comme ni ko Sëriñ Fallu waxee léegi rek, ndax nit ki ca jooja jamono la gënoon a rëy booba mooy bokk ci néegub géej. Néegub géej dañuy wax ne ñoom la gënoon a am solo ci ñoom mooy ñu am kàddu lañu woon, am ngor. Li fi doonoon pal gi gënoon a rëy it ñoo ko yoroon, ndax ñoom seen néegub ndey boobu ñoo daan donnu Kajoor, mooy néegub géej, ca la bokk. Loola doyoon na sëkk. Mu wëlbatikuwaat ndono la gën a rëyaat, muy ndonal alquran ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alquran aw nitu ëllëgam da leen di ramm ramm waa këram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér, ci sanad bu wér bu bàyyikoo ci imaamu Muslim ak Buxaari, mu ne alquran dana rammul ki ko moom 70,000 nit yowmal xiyaam. Loolu benn martaba la ci. Mu wëlbatikuwaat ànd ak loolu lépp jébbal boppam Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa ardaahu.
Jébbal bopp Sëriñ Touba it, loolu darajay boppam la, ndax am ngërëmal Sëriñ Touba, képp ku Sëriñ Touba gërëm ku nekk, yaak ña yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëmoon yéen a yem jenn daraja. Ndax sëriñ bi li mu daan seereel mag ñi mooy kum ci mës di gërëm ku nekk da lay xamal ne la sama ngërëm ci yow mooy ngërëmal yonent bi, mooy ngërëmal suñu borom tabaraka wa taala. Te it fa ama man zaqulat mawasinuhu fa huwa fi ichatin radiya. Ñi nga xam ne am nañu ngërëmal Yàlla ëllëg mooy ñi mën a puukarewoo seeni balance ëllëg, seeni balance day fees del. Kon sëñ Mbàkke, lii muy def nii mag ñëpp la ko defal. Kon li ñuy wax rek mooy gën a sàmm ndono yi, ni ko sëñ Fallou waxee léegi rek, mooy koo xam ne alxuraan moo doonoon sa ndono, képp ku bàyyi ko ci moom ku nekk te soqi koo ca moom, lay sa rixaaya nga war koo sàmm sa diggante ak àdduna te fas yéene woo nit ña orienté leen ca, mooy fexe leen a jàngal alxuraan, def ci ñoom xam-xamu sharia, def ci ñoom ak taalibe gu njëkk ga nga xam ne moom la sëñ Touba defoon ci mag ñi. Wax mu taalibe gi xew léegi nag, waaye taalibe gu njëkk ga xam ne moom la sëñ Touba defoon ci mag ña, nga fas yéene orienté mbooloo ma topp ci sa ginnaaw te jubbanti leen jëme leen foofa. Loolu mooy xayru ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Loolu mooy nit ñi nga xam ne ñoo gën ci nation yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom tabaraka wa taala da ko waxoon ne na nga xam ne mbooleem ñi fi jot a jaar ñëpp, kenn ku nekk ci ñoom la mu waroon a am digganteem ak boromam am na ko, waaye yow nag sa xeet wi mooy xeet wi gën ci xeet yi. Mu mel ne dañu koo laaj, mu ne waaw, ndax mooy xeet wi nga xam ne dañuy digle lu baax di ko digalante ci seen biir, di tere lu bon di ko terente ci seen biir. Kon sëñ Mbàkke, lii lu am solo la. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala gën laa dëgëral, may la ci ndam, may ci mboolem bokk yëpp ndam, ndax lii bokk yëpp ko bokk. Fay mu ko yóbbu it foofa moo gën a baax, ndax foofa comme jamono moo ko laaj léegi te mooy CICES. Te it lii ak njàmbaar la, dañ la ciy gën a tas jeex bu baax, ndax boo seetee fa mu tàmbalee woon, nga xam ne yaa ngi ko ñu ngi ko jëkkoon a defee fii ci mbaarum Daaru Xudóos mi, at yi jàll nga yóbbu ko CICES, boole ci niti àdduna yi ngir ñu mën a xam liggéeyub nit ku baax kooku man cee jariñu. Loolu lu rëy la. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala gën la cee dëgëral te dëgëral ci ñëpp, may la liggéey bi, liggéey bi doon liggéey bu sell, ñu daje cee ngërëmal sëriñ bi, daje cee ngërëmal sëñ Mor Yacine. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu it Sëriñ Moustapha Ramata Silla, xalifatu Cilla Daraman, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu it Sëriñ Aliou Silla, xalifatu Sëriñ Cumbuleen Mor Yacine Silla, di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu mboolem xalifa yi nekk Cilla yëpp. Sëriñ Moustapha Thioro Silla, ni ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu Sëriñ Abdoulahi Silla, xalifatu Sëriñ Ibrahima Binta Silla, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem mag yi nekk ci la yëpp, di ay mag di ay ndaw. Ni ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di am mbégte lool ci jotaay bii nga xam ne lii sabab si mooy bis boo xam ne ñun waa Thilla Dramane gépp noo ko bokk, àndandoo ko comité pilotage bii nga xam ne dañ ko taxawal depuis 2015, première édition bi nga xam ne defoon dañ ko journée culturelle Serigne Cumbuleen Mor Yacine Sylla. Mu mel ne journée culturelle bii nga xam ne moom lañ amaloon fii ci Touba, muy première édition 2015, moom lañ fas yéene di ko def waxtu wu nekk. Ren nu jàppaat ko le 7 octobre bii di 2019 bii nga xam ne moom lañ nekk. Yàlla def na it dañ cee ànd ak mboolem mbokk yëpp, ànd ceeg mboolem sunu doomu bàyyi, ànd ceeg sunu mag, ànd ceeg sunu rakk. Sunu limee ci biir comité pilotage bi sax mën naa ne dañuy juum, waaye man mii nga xam ne man may coordonnateur bi, Yàlla dogal nu jàpp ko le 7 octobre, di ci woo mbokk yëpp comme ni ko sëñ Fallou si la waxee ak ni ko sëriñ Madické mi bàyyi léegi waxee, noonu rek lañ koy waxee. Kon mu mel ne jataay bi ñi fi teew ñëpp, comme ni ko sëriñ Saliou ubbee kàddu yi, sant mbokk yi fi teew, daanaka mën naa ni jërul sax jaaraat. Kon sunu limee rek dañuy mel ne dañuy juum, waaye sant nañ mbokk yëpp. Mag yi ci yi nag suñ leen jiitalee comme ni leen jiitalee rek, noonu lañ leen sante. Di wax it xam naa ne bis bii nga xam ne moom lañ dëgmal muy journée culturelle, fas yéene koo defee CICES, di ci woo mbokk yëpp le 7 octobre. Mu mel ne nag 2018, comme ni ko Serigne Mbaye waxe léegi, noo ngi ci woo président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall. Di ci woo nag kenn ci ñun, muy sunu président, ku ne xam na ko, muy sunu xarit bopp. Sëñ Mbaye wax na ko léegi, nu koy wax président Boubacar Camara, di président parti mouvement Jéngu ngir jëriñ Sénégal. Defe naa ne ñun ñi fi toog ñëpp kenn uppalew ko Mbokk la ci askan wii nga xam ne moom la ñuy wooteel bis bi, di mbokk ci sëñ Cumbuleen Mor Yacine Sylla. Kon nag yaakaar naa ne bis boobee moom muy bisam, di bisum maamam, mu bokk ci ñi ci jàpp lool, bokk ci ñi ciy xalaat, te it mu nekk jàmbaar lool ci réew mi. Moom président Boubacar Camara bokk na ci parrain yi nga xamante ni moom lañ duppe lépp, mu bokk ci ñi jàpp ci bis bi. Kon nag ni ngi leen di woo, di woo mbokki taalibe yi nga xamante ni noo seq ci la yëpp, di leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay. Di nuyu it Serigne Modou Sylla mi nga xam ne surtout sëñ ma Sylla Faati Xari la, nekk ca Dakar xaar yàlla, dafa liggéeyal maamam. Waxtu wu nekk mi ngi jàpp ci bis bi, di ci jàpp ci journée culturelle bi, at bu ñëw mu àndandoo ko ñun ba mu jeex takk. Kon ñu ngi koy nuyu, di ko siyaare. Di nuyu it bu baax sunu mag yi nga xam ne moom lañ bokkal baay, muy soxna Asu Sylla, nu bokk ak moom baay, ak soxna Coro Sylla mais ak xaritam bële di soxna Adama, mu ànd ak moom. Di nuyu it mboolem sunu soxna yi nga xamante ni ñoom itam nooy jàpp ci bis bi ba bis bi mel ni mu mel. Buñ ci tuddee soxna Ami Guèye, tudd ci soxna Ami Cissé, tudd ci soxna Mami, dafay mel ne dafay doy sëkk, ak Serigne Abou Sylla mais nga xam ne sunu xalifa la, nekk ku baax, nekk ku ñuy jàppale. Waaye di beral nuyoo ak cant sëñ Fallou Sylla mi nga xam ne moo bàyyi léegi ay kàddu, ak Serigne Madické Touré mi nga xam ne sunu mag la. Waaye nag di beral nuyoo it ak cant Serigne Abdoulahad Mbacke moom sëñ Moussa Saliou yi nga xam ne sëtu sëñ Cumbuleen la, yabal Serigne Khadim Sylla mi nga xam ne doomi ndeyam la, mu ñëw teewal ko, teewalaale it Serigne Madou Sylla moom mi nga xam ne bokk na ci comité pilotage bi. Di woo ñëpp rek. Mën naa ni sama xol sedd na sedd koo xam ne su ma limee mën naa ne damay juum. Ñi nekk ci salle bi ñëpp ci wuyu sinu, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu it Serigne Fadel Mbacke mais di doomi sëñ Alaaji Mbacke Ridis, ku ne xam baayam, di ko nuyu baax, di ko siyaare. Di nuyu it Serigne Abdou Khadir Bousso, di sëriñ doomi Serigne Alaaji Bousso moom sëñ Cumbuleen Bousso, di ko nuyu bu baax, di ko béral nuyoo. Waaye di nuyu sëñ Abdou Khadir Bousso moom itam sama xarit, feggoog Serigne Abdou Khadir Bousso Cumbuleen. Di nuyu Serigne Modou Touré, di sëtub Serigne Mor Fati Touré moom itam, waaye di sëtub sëñ Mbacke Fadiama. Ñëpp ñu ngi leen nuyu. Waaye di nuyu sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Cheikh Sylla moom itam borom jàmm ak njariñ, moom itam ñu ngi koy nuyu, di ko beral nuyoo ak sant bu baax ak gërëm ko. Di nuyu it sëñ Ibrahima Diaw moom itam ci njàng mu am solo mi. Mboolem mbokk yëpp, sëriñ Abdou Khadir Sylla di sunu baay, di doomi Serigne Touba Sylla, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Serigne Moussa mi nga xam ne moo fi teewal sunu xalifa bu tedd bi di sëñ Moussa Ramata Sylla, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko sant, di ko gërëm. Waaye di nuyu Serigne Dame Sylla mi nga xam ne it moo teewal sëñ Moussa Coro mi nga xamante ni mooy xalifa sëñ ma Sylla Fati Xari. Di nuyu mbokk yëpp rek, di leen siyaare, di leen jéggalu. Képp koo xam ne nii rek tudd nu ko, mel ne dañoo juum rek ci wax ji, ndax li ma jafe. Waaye bis bi daal ñu ngi ciy woo waa askanu Thilla Dramane gépp, di ci woo seexi Serigne Touba yëpp, di ci woo mboolem taalibe yi nga xamante ni yaakaar ci la, di ci jiital nag taalibe yooyee njabootuk Serigne Mbaye Jax, njabootuk Serigne Mbaye Dieng Sébikotane. Kon nag yaakaar naa ne kooku moom buñ ko tuddee rek mel na ne tudd nañ taalibe ci la yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.